Macky Sall da doon def dernier discours am noonu. Ma ne ko man de su ma naree déglu discours Macky Sall moom, Yàlla naa ko jaaree dee. Macky, yow sa discours yi romb sax dégluwuma ko woon, sàkkantuma laa ba mu fi desee ay fan. Wante Macky, yow nag, wax dëgg neex Yàlla, sénégalais nee nañ mun nga leen a muñal ci sa discours bi. Defal leen ko audio wala dara, parce que ñoom li ñuy xaar ci yow xam nañ duñ ko jot ci yow. Mais leneen li ñuy xaar ci yow fu mu toll nii, yow sa discours tey xam nga lan la waroon def? Salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi leen di baalu ak ci tooñ gu ma leen tooñ, dëkkee di leen tooñ. Wax dëgg yi neex Yàlla, ay gor ngeen, jox ngeen ma lépp loo nga xamante ni ku bëgg nit moo koy jox. Wante baalu ak man jaruma dara, jaruma defal dara. Wan naa leen samay jikko nag. Wante fu mu toll nii, ngir Yàlla, yéen xam naa ne ñu gëm Yàlla ngeen, te yéen doo leen jàpp mer, da ngeen di gaaw a fàtte. Fàtteel leen ma ko, ndax bëgg naa di dem ak di ñëw. Ñaam am naa liggéey ci Macron waa, wante bëgg naa di dem ak di ñëw, te bëgguma saa yu ma dugg see ci réew mi ngeen sonkorisé ma. Waaw, bëgg naa sama njaboot am fi jàmm. Léegi nag nga bàyyi ñun sénégalais ñu choisir ndax loolu danañ la ko may wala
ko. Lépp lu fi moyen cheroon, cheral nga ko. Lépp war a indi nit ñi liggéey, yow suñu xale yëpp yaa leen yóbbu chômage. Waaw, ñu war a xeexal seen réew yëpp nga jël leen dugal ci kaso bi, favoriser ay fenkat, ay saagakat ak ay waxkatu lu bon. Macky, lii nga ñu indi ci dëkk boo nga xamante ni nit ñu am jom ñoo fi nekk, am dignité, am ngor. Yow jarul woon nga ñuy defal ay benn discours. Lu mu koy doyee yow, lu mu koy doyee yow? Demal rek yaa sa njaboot. Fu mu toll nii yow demal rek nga bàyyi ñun.